Man loolu bokkul ci li ma gëm. On ne donne pas le temps au temps. Yow yaa moom temps bi, Yàlla daf ko bind pour yow. Tu dois façonner ton temps, tu dois façonner ton temps. Yàlla may na la mukawwinaat yépp bi mu la mayee xel ak xol, gis, dégg, xencu, jàpp, dox, may na la boole mukawwinaat yi. Kon waroo xaar temps bi façonné la yow, mais tu dois façonner ton temps. Voilà, danga koy bëgg, wax ci, jëf ci, dox ci, mu sotti su dee Yàlla ànd na ci. Sëñ Omar Thiam nee na ñu wax ci actualité. Bon, bokk na ci actualité li xew mooy tabaski bi jeudi la. Bu dee am nga xar nga lijjanti ko, toppatoo ko ba buñ ko sàcc. Bu dee amagoo ko nga lijjanti ko, jënd ngandi kuy, te booy jënd nga jënd ñaar, benn bi nga yónnee ma ko. Lii rek mooy actualité fi mu toll nii. Leneen lu dul lii ku la ko wax daf laa bëgg a tardeel. Dégg nga sëñ Omar, jaajëf. Alors ci patience, la patience ci wàllu science neurologique dañ lay wax ne patience dafay favoriser résilience. On est d'accord? La patience favorise la résilience. Non mais sérieusement gars yi dañoo baax quoi. Actualité dafa weesu li ñuy waxtaanee nii. Benn ak fi dara xewul, dara xewu fi, dara xewu fi. Lenn rek moo fi xew mooy tabaski bi ñuy waajal. Leneen lu dul lii ay faits divers la. Bu dee am nga xar, barakallah fi, toppatoo ko bu baax te nga lijjantil ma benn. Bu dee amagoo, booy jënd nga jëndaale ñaar. Yooyu ne ma sama bos. Yéen ñi liir Jalaalu Diin Rumi ci Suufi mon amour, yaakaar naa xam ngeen patience liñ ci wax ak tasawuf sax, tasawuf li mu joxe ci patience ak ni muy yaree jaam bi ci am patience. Baraka, baraka, na nga def? Gëj nañ laa gis ci daara ji lool, di am yaakaar ne yaa ngi si jàmm. Naka yi tey? Patience boobu dafay démontrer sa capacité, dafay démontrer sa capacité en tant que doomi aadama ci maîtriser say pulsions, maîtriser say désirs, maîtriser sa nafsu. Xoolal, amul lu mën a yar nafsu lu mel ni patience, mooy as-sabr, moo gën a am doole ci li mën a yar nafsu. Sëñ Samba Teg nee na mbaxana bi su ma ci pare, d'accord. Bu ko def ni ko sama xarit ba waxee woon rek, gis waa ji kenn ci suñ gars yi mu téye benn kurus bu rafet, mu ne ko: "Cheikh bi, sa kurus bi su réeree rek xamal ni jënd naa bu mel ni moom." Mu ne ko: "Bis boo jëndee bu mel ni moom, xamal ni pelentang lay waaj a dikkal." Alors donc patience boobu warul tax. Sëñ Baraka, yaa ngi wut xaalis, yàlla nañu Yàlla may xaalis bu bari ñun ñëpp, waaye yàlla na la ci Yàlla may ay milliards et milliards te ñu bokk ko incha allah. Yàlla sàmm la, sàmmal la sa njaboot yépp. Patience boobu daf lay may contrôle de soi ak maîtrise. Su ma xamee ne bëgg naa lii te mënuma cee jot léegi, ma am patience active, dinaa def lu ma ciy jotloo, waaye du tax ma sàcc ko. Bépp sabab bu mën a tax ma am ko moom taas bi dinaa ko def, mais xam naa ne Yàlla mooy dogal timing bi. Man nag dinaa jéem a aller vers ce sens, maanaam du ma toog banque samay loxo, n'est-ce pas? Moo tax automatiquement aaya bi ci Yàlla di teg ci domaine bi laa wax, waxuma aaya bi ci topp chronologiquement ci alxuraan, mooy la in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum. Ginnaaw patience boobu liy ñëw mooy gratitude, parce que olof yi sax dañuy wax ne ku muñ muuñ. Kon boo muñee ba jot ci li nga bëggoon, muñ bu actif nag laa wax, ba jot ci li nga bëggoon, li ciy topp mooy sant. Léeg-léeg nga gis benn Oustaz Mohamed Ba buy topp benn soxna, bëgg koo jël soxna, soxna si bañ, mu topp ci, topp ci, topp ci, topp ci, topp ci, ba mujj gi mu jot ci. Kon sant day dugg ginnaaw long chemin bi mu def. Sant boobu su duggee, li ci war a topp mooy yokkute.
Naka noonu nga gis nit koo xamante ne dafay topp ci pouvoir, nguuru àdduna yi wala ci alalu àdduna ba jot ci. Après, la in shakartum mooy ñëw, la in shakartum la azidannakum. Waaye nag xoolal, wala in kafartum inna azabi la shadid. Reconnaître le bien attire encore plus de bien. Am na benn jour fii xaw naa fee junj la loi d'attraction, mooy li ngay faral di xalaat léeg-léeg moom la la nature bi di jox. Soo nekkee nit ku positif, di xalaat lu positif, di wax lu positif, d'habitude da ngay gis ne nit kooku dafay dégager onde yu positive, dafay am lu positif venant de la nature. Mais soo nekkee nit koo xamante ne comme diw ak diw nga mel, chaque jour yaa ngi saaga nit ñi, chaque jour yaa ngi yéene nit ñi mbon, chaque jour yaa ngi yéene nit ñi ñi alku, chaque jour yaa ngi yéene nit ñi ñu dem safara, da ngay gis nit kooku saa boo ko gisee, tu vois benn genre négativité ak ci moom, négativité permanente. Moo tax ñiy jàngale diine, ils doivent nécessairement, man su ma nekkoon njiitu réew, ñiy jàngale diine nécessairement dafa am ay matières yoo xam ne faaw ñu am ci qualification balaa ñuy jàngale diine. Bokk na ci matières yooyu mooy psychologie. Il faut ñu jàng psychologie wala ak psychothérapie, waaye faaw ñu jàng développement personnel balaa ñuy jàngale diine, parce que mënoo ne da ngay waaraate, ab imam nga, mais yow sa domaine yépp ci waaraate gi mooy saaga nit ñi, yéeféerloo nit ñi, wax nit ñi verset yi leen di tiital pour yóbbu leen safara. Maanaam finalement da ngay xëcc nit ñi jëmee ci négativité permanente, n'est-ce pas? Alors que suñu jàngoon domaine yooyu, matière yooyu, ne danañ mën a xam naka la ñuy dugalee message bi ci cerveau wu nit ki sans pour autant ñu dik ko 70 coups ci jahannama saa bu ñu xëyee. Tu n'en as pas besoin. Alors sant googu noonu, sant boobu, waaw, la pensée positive, oustaz yaa ngi wax livre bu am solo, la pensée positive. Donc cant googu da ngay gis moo tax yenn ci sufiyanke yu mag yi sax dañuy dem ba yegg ci lu ñu tuddee maqaamul xamdi. Am na ñu yegg foofu, maqaamul xamdi, nga xam ne yow sa lépp sant la. Boobaa dootoo xàmmeeti ku la bañ ak ku la bëgg, dootoo xàmmeeti ku lay xeex ak ku lay liggéeyal, dootoo xàmmeeti, maanaam yépp a yem ci yow, sant rek. Aarifuuna billaahi yi fi nekk nii, ñoom Omar, ñoom Omar ak ñoom Omaro, xam nañ li may wax nii, xam nañ cant googu fu mu lay yóbbu. Baatu sant ci boppam sax xam nañ li muy taxaw, li taxawaayam, jarul may wax ci yenn yi. Alors la gratitude active le centre du plaisir du cerveau. Sant, cant, waxuma cant ci làmmiñ kese, mais gratitude nga xam ne attitude lay doon, dafay activer ci sa cerveau bi centre du plaisir. Maanaam da ngay gis ne yow, comme ni ko gars yi di waxee parfois ci yenn termes yi, da ngay nekk nirvana, da ngay nekk ci benn stade boo xamante ne dara dootu la déranger ti dara. Yow Yàlla rek moo la saf, dara déranger wala ci li ñu jaam yi di def. Yaa ngi sant. Essayel, essayel, bu dee mën nga koo commencer tey. La dopamine la tudd. Jërëjëf sëñ Bill, nee na dopamine. Essayel nga am benn journal, journal intime, pas nga di ci bind sa rencontre yi nga am ak sa film yi nga seetaan, mais essayel chaque jour ci journal intime boobu, soo xëyee ak sooy tëdd, nga bind benn bienfait bu la nature bi jox. Bu dee nekkoo ku gëm Yàlla, bu dee ku gëm la, nga bind benn bienfait bu la Yàlla jox. Essayé ko nga xool, essayé ko. Wallahi soo ko defee pendant une semaine, 7 jours laa la may, 7 jours, soo ko defee nga gis sa vie commencé di changer. Essayé ko, tu verras. Chaque jour bindal rek benn bienfait bu la Yàlla defal. Soxna Mami Wata.
Salaam, maa ngi ziar ñëpp.
Delloo ziar.
Thème bu intéressant nga jël tey, muy développement personnel, et li nga wax ci sant ak li nga wax ci patience, dama ci gis sama bopp bu baax, ak li nga wax sànq tamit par rapport ak Omaro yi ak Omar yi, genre Ñi nga xamante ne tarbiyu nañ, genre xam nañu dëgg dëgg dëgg. Voilà, ça nous rappelle beaucoup de choses. Xaqiqati Kanzul xaqiqati, maa ngi ko naan bu mu xaal, waaye ragal naa ni man mii man maa nar a nekk ci xaal daal. Man en fait, dama bëggoon témoigner par rapport ak li nga wax léegi nii, que soo toogee une semaine, chaque jour nga am gratitude ci loo xamante ne Yàlla defaral na la ko, yokkute bi nga xamante ne suñ borom dala koy defaral ci saasi, et tu le vois de jour en jour, ci ngay gën a gëm suñ borom ci li mu la wax ni que sant leen ma doolil leen. Nit warul di ñaxtu. Développement personnel, nit bu bëggee teg premier tànkam pour di développer wu ci àddunaam sur tous les aspects de sa vie, mooy ni que li mu war a njëkk a def mooy bàyyi ñaxtu te di sant Yàlla ci lu mu am. Bul xool li nga ñàkk, mais xoolal li la bienfait ak yu ndaw yi la suñ borom defaral, te nga xamante ne boo xooloon sa ginnaaw, gestu wala xool ñi nekk sa wet, di nga gis ne que ñooñu ñu ngi ñaan am yow as tuut li nga am te di ko xeeb. Te yow, tant que yow gisuloo li la suñ borom defaral, nga sant ko ci loolu, gërëm ko, suñ borom du la dooleel, parce que dafay mel ni ingratitude. La gratitude, c'est l'envers de l'ingratitude. Donc nit da nga war a sant suñ borom ci lépp lum la defaral. Soo bëggee yokku, da ngay sant. Ba léegi rek, man sànq rek dama doon seetaan benn vidéo boo xamante ne ay juif ci boppam ñoom ñoo doon wax sur les lois de l'attraction. Ñuy wax ne que nit waruloo wax lu négatif ci sa bopp. Boo bëggee avancement, da ngay wax lu positif ci sa bopp, nga wax lu positif. Loolu dafay tax ngay vibrer, sa aura di yokk, nga am ay vibration, ay fréquences haute. Da ngay nekk ci lu positif, nga am ay pensées yu positif. Li nga wax dëgg la, da ngay am ay pensées yu positif. Loolu moom moo lay yóbbu ci nga agir de façon positive, et loolu dafay yokk lépp ci sa vie, dafay nekk ci lu jub, ci lu baax. En tout cas, franchement, maa ngi lay bàyyi nga yeggali développement bi, mais tey li ngay wax am na solo trop. Nit waruloo négatif sur aucun aspect de ta vie. Tey boo positifee, dina yokk sa confiance en soi, dina tax tey jii nii yow di nga gëm ni que mën nga egg fenn fi. Le pouvoir de la parole, làmmiñ dafa am pouvoir boo xamante ne ñun buñ ko xamoon tey jii, dinañ réaliser lu raw loo xamante ne suñu xel njortu na ko. Parce que boo xoolee Yàlla, bu ñu nee Yàlla dafa sàkk univers, sàkk nit, sàkk leneen, waxuñu Yàlla dafa jël ay loxoom tabax. Dañu ne dafa ne kun fayakun, par la voix, par la parole. Dieu, il a énoncé la parole, il a dit soit, mu nekk. Donc loolu noonu tey jii ni buñ ci toogee di ci xaatir rek, yaakaar naa ni nit ku nekk tey mën nga defar sa àdduna. Maa ngi lay bàyyi nga yeggali, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, yal na Yàlla fay.
Amin.
Yàlla sàmm. Macha Allah.
Amin.
Am na solo, jaajëf. Ok, Seydi Omar, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Seydi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de daa mel ni sama loxo bee ko laal de, maa ngi tuub de, bàyyi ma bàyyi la nga yeggale ba ci kanam.
Ah, dégg sa kàddu gi yow.
Maa ngi teewlu, maa ngi teewlu.
Tey Yàlla ramuñu ñun jaam yëpp, macha Allah. Am na solo, ñu ngi sant wér waay.
Maa ngi teewlu, maa ngi teewlu, maa ngi teewlu, incha Allah. Aywa.
Barke Cheikhu Juhaata, Yàlla dinañu ramm. Dégg sa kàddu gi nii. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Na keneen ñëw, ñëw leen, ñëw leen ñu waxtaan. Yàlla baax na. Modérateur yi, jël leen, jël leen gaa yi ñu waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaɗa selli?
Jam tan.
Mbaɗa tampere?
Loolu kese laa ci déggoon, jeex na de.
Ok, d'accord. Sëñ bi, yow soxna soosu lu mu wax noonu. Ah, nekk rek, macha Allah, macha Allah, mais loolu ñun dese nañ ko comprendre.
Ndeysaan.
Waaw, parce que dëgg naa muy wax xaw ma pouvoir parole xaw ma. Waaw, loolu lu muy firnde?
Ah, kéemtaan la de. Mooy est-ce que nekku ne yow miy wax ni ñun ñi di la déglu te ñun ñi lay déglu bokkuñ fuñ nekk, yow ak ñun bokkuñ fuñ nekk, te yaa ngi wax ñuy dégg, daa mel ni kéemtaan la. Waaye bon, bismillah, vas-y, vas-y.
Non, moom dafa ne Moom par exemple dafa ne le pouvoir de la parole, xaw ma dégg na ay juif ñuy wax, xaw ma loi d'attraction, xaw ma lan ak lan. Léegi man loolu laa dese comprendre. Wax na fi kun fa yakun, Yàlla sàq na ci kun fa yakun, mais bon, yow yaa ngi naan macha Allah, xaw naa ko déglu tuuti mais comprendre ma quoi. Loolu rek laa bëgg nga comprendre, maanaam par rapport ci lan.
Baax na, xam naa après su ko jot bi mayee moom dina yéegaat expliquer la ko pour nga gën koo comprendre.
Ah, ok, d'accord, baax na.
Jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf sang bi, jaajëf, am na solo.
Jaaraam.
Jaaraama. Ndeysaan, soxna Dada, yonent Yàlla.
Maa ngi lay nuyu Niass, maa ngi lay jox sa wàccuwaay yépp.
Maa ngi lay fay lu bari, na nga def?
Salaamaaleykum soxna Dada, maa ngi leen di nuyu. Cheikh Baye, man mun naa la woo téléphone directement nga continuer fi nga nekkoon, ah, ñu pause live bi tuuti wala.
Non mais Cheikh Baye ñi muy attiré vraiment xamante.
Loolu ma taxoon yëg de ma woo la Téléphone.
Oustaz. Oustaz, bàyyi soxna Dada mu wax ba pare, yow ñit. Soxna Dada, vas-y.
Maa ngi nuyu sama frère yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Mais la fille, li mu wax c'est simple, c'est lu ñu mën a comprendre la. Boo waxee, boo déggee mu wax ne nar ma ci woon wax sama, dama la doon nuyu rek, the law of attraction, the secret of the world. Ah, xam nga wax nga ko léegi, mais li mu wax dafa gën a simple.
Des anglais Des anglais sourds, yéen ñi déggul anglais, déglu leen, c'est des anglais ça.
Non, ma la loi de l'attraction la ñuy wax, loolu rek laa bëggoon wax. Mais moom li mu wax dafa gën a de femme bi wàcc léegi, suma rakk ji wàcc léegi, dafa gën a aimé yaa may retaan ndax Cheikh Baye doomu bàjjo la ma def alors que je suis sa grande sœur. The law of attraction boobu muy wax, waaye daf ko moom dafa gën a soril wax bi. Dafa wax the power of saliva, maanaam pouvoiru salive. Mooy par exemple nga xëy bis dara jotu la, nga ne voilà, sama doom dafa feebar, yaa ngi gan nga yooyu ci sa doom parce que tout simplement tu veux pas aller au travail. Tu as compris? Jean Cheikh Baye, bàyyi sama kaas bi de war neewoon nga di nga ma ko yónnee.
Dinaa la ko yónnee soo amee GP rek wax ma.
D'accord, incha Allah, amul benn problème. GP kay tout le temps mu ngi ñëw, dama ko ñëw bàyyi ba tabaski bi passé. Alors loolu moom loolu rek la wax.
D'accord.
Loolu nag amul am, xam naa juif mu ci tudd moo la kii, mais amul juif, amul dara. C'est pour l'humanité, nit neddo tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ñëpp mën nañ ko jëriñoo. Am na sax ñu koy woowee ci kii ñuy wax cat, nga xam ne dañ naan ah, yaa ngi koy catu. Loolu mooy pouvoiru tàng wax. Daf ne wax dafa am pouvoir, dafa am doole bu garaaw. Xam nga chez les Mexicains, boo waxee ci ñoom par exemple, nga ne seen doom bi, surtout seen doom yi, nga ne ko ah, dafa am bët yu rafet, he has beautiful eyes, da ngay gis moom yaay bi mu laal salivam, laal xale bi bët bi pour nga bañ ko cotu. Wala yow soo ko mënee nga bokk ak moom, boo ko defee da ngay laal seen kii. Loolu rek la wax. Je pense que loolu c'est très facile à comprendre. Amul lu ñu ci kii. Moom dafa gën a élaborer rek. Xam-xam bu am la, nit ñi gëm-gëm bu am la bokk, gëm-gëm bu am la. Te Cheikh Baye dafa wax lu am importance, mooy entre l'arrogance ak high self-esteem. Dafa am thin line entre ñaar yooyu, nit ñi di ko jaawale, alors que comme guddi ak bëccëg. Te nit ñi war nañu bàyyi xel ci loolu. Xam nga arrogance mooy moo c'est pour Iblis, dafa satanique. Bokkut ak nag yow nga wóolu sa bopp, ah, ñàkkaloo sa bopp fayda, xam nga yow yaay kan. Yooyu ak arrogance dañu mel ni lu xaw a nuróol, mais nuróowuñu. Dañuy voyager même en parallèle. Waaye yow sa kaas bi bëgguñu ko de. Mais imam, waaw, imam, maa ngi lay nuyu kan. Imam kan, maa ngi koy nuyu. Alors je pense que loolu nga wax Cheikh Baye dafa am importance. Te léegi nit ñi dañuy foog ne c'est la même chose, alors que ce n'est pas la même chose. Bokkul, wax dëgg Yàlla bokkul. Ngay toujours wax cette phrase coranique boobu nga xam ne man pour man lu baax lu nekk affaire mu ngi ci diine. Sama yaay nee na bu nit bëggee pour xuloo ak yow, boo fexee ba xuloowuloo, gañe nga. Loolu c'est très important. Xam nga ba kii ba sànq dama tout le temps dama koy wax léegi sànq ma jàppanteeg benn waay ci live bi, sama benn cousine rappelé ma ko, ma ne ko non, Cheikh Baye daf ne bu nit ki bëggee nga xuloog moom, man maay bëgg xuloog yow, xuloog yow bokkul. Ça n'a rien à voir. Il faut bien écouter le gars. Dafa ne bu nit ki ñëwee pour moom contrôler yow say émotion, Nga xam ne amuloo benn contrôle ci say émotion, fexeel ba arrêté ko. Bokkul ak nit ki nga xam ne dafay dem pour effet boobu mu andi ko. Yow fexe yow ba sa émotion mu dajji ko ba xuloo loolu. Ma ne ko man maay bëgg xuloog nit ki dem xuloog moom, ça n'a rien à voir. Il faut savoir contrôler sa émotion. Am na man su ma bëggul xuloog yow, du ma xuloog yow. Benn nit rek laa musul réussir loolu ci TikTok, bëgg xuloog moom te xuloo maag moom, muy Cheikh Baye. Il a refusé. Ndaxte boobu mère moomu jiitu ci moom, mère ma jiitu ci moom, mu bañ. Xoolal teg boo ko nee: mais yow Cheikh Baye, xam nga dadaa? Mu ne non, xaw ma ko. Pour ne pas sax guddal wax ci, def naan xaw ma ko, daal di may teg ne yàq ma, daal di may ub foofu ci kàddir gi. Ma toog ba kàddir gi tàngee ba sonn, ma daal di génn ne ko kaay kaay njuboo sama rakk ji am ba àdduna lépp teraanga la. Loolu rek laay ñëwoon naa yëg wax ko, ndax lu ama am solo la, parce que lui, il contrôle ses émotions. J'ai toujours su li may wax nii, ñu ñaa ngi retaan, Amy dina ma ree. Moi, j'ai toujours su génne émotion ci nit. Il m'a dit ñeente fii du baax, fii du yooyu, demal feneen, demal feneen de, bii du dox. Bon, man yow xam nga, je te porte dans mon cœur comme beaucoup de personnes. Nit ku bëgg nit ku baax yépp noonu la. Amy, bàyyi retaan yi may retaan, dama duggoon pour participer ci waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Mais temps yi gëj nga maye leer de, gars yi yële.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Imam
Am imam imam nit ku baax la.
Kan man maa tëj, man maa fay sa caméra. Soo bëggee wax, mën nga ubbi sa micro. Soo taalee caméra.
Baye, yow dama si tur.
Lan nga lire ci profil bi?
Non, doo Cheikh. Bàyyi la nga.
Yow imam nga yow.
Man imam la. May wax dëgg.
Lan mooy Lan mooy charte imam ci diine?
May woo ñi ni si dëgg. Mooy?
Charte imam mooy lan ci diine?
Maanaam njiit, imam njiit la.
Charte bi, waa charte yi.
Waaw, waxuma njiit bi jiite jumaa. Man duma njiit boobu. Man njiit bi wax ñi ni dëgg la.
Farataay julli ban ak ban la?
Charte bale, boo buggee da xam ko, da ngay dem ci ñii di jiite jumaa, ay julli juróom, nga laaj leen ko. Man jiituma jumaa, jiituma julli juróom.
Xam nga
Li may jiite mooy dëgg, wax ñi ni dëgg.
Lan mooy définition dëgg ci diine?
Dëgg mooy waxu Yàlla.
Loolu mooy lan?
Ak yonentam. Yaa ayyuhan naas, inna wa'dallahi haqqun, fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxuruuru.
Ni nga jàngee aaya bi baaxul.
Yaa ayyuhan naas, inna wa'dallahi haqqun, fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruuru.
Li nga wax ne amul ci alxuraan. Xoolaatal aaya bi.
Dama ne bàyyi caméra bi tàkk, je fais le malin, tu laisses le caméra bu tàkk. Dama ne Yàlla foofu mu ne bàyyil caméra bi mu tàkk, parce que yow yaa ngi taal sa caméra.
Bul ko taal, bul ko taal.
Caméra bu tàkkee, sama bos dafay tàkk.
C'est la dernière fois. Soo ko taalaatee, da nga for sa bopp ci suuf, nga def ndànk booy daanu balaa bopp bi di toj. Waxal, maa ngi lay déglu.
Xaaral ma dimbali ñu si suuf, bañ a taal sama caméra, ndax mu la bàyyi di nga leen réeral, ndax da ngay réeralaate. Mu wax la, ma fàttali waxu Imam Shafi, mu ne nitu bidaa yi fu ñu jëm soriwul. Su ma leen gisoon sax ñu naaj ko air bi, du ma jël dara si ñoom.
Xam nga Xam nga Imam Shafi mooy kan?
Imam Shafi mi ngi ko wax si Al Lalikiya, volume 1, page 39.
Turu Imam Shafi nan la?
Al Lalikiya, Al Lalikiya, volume 1, page 39, demal.
Turu Imam Shafi nan la?
Nga ne?
Turu Imam Shafi nan la, nu mu tudd?
Eh, Imam Shafi ay turam yaa ngi mel ni laaj sa tur, xamu laaj ngeen doo ko wax.
Nuyu ñu mbay waaxaw yaa fi dikkoon na keneen ñëw.
Mais maa ngi tàggoo te bàyyi la sama rakk ci ah. Parce que
Soxna Dada, waaw, baax na, incha Allah. Yal na Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi.
Non, yal na Yàlla sàmmal ñu la, sàmmal la pour ñu la bëgg ñëpp. Salaamaaleykum à tout le monde.
Nuyu ma suma jarbaat yi bu baax a baax.
Ñoom ñëpp dinañ ko dégg, incha Allah.
Incha Allah, jaajëf, merci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ci ne waa gaa yi nekk ñëpp ci live bi. Bon, ñu ngi jégalu nag, on aurait dû attendre jusqu'à que tu termines quoi, nga pare, parce que moom moo gënoon quoi avant ñuy participer tout ça. Mais vu que dama gisoon nga bon am ku yéegoon ngeen lii ko quoi. Mais bon, dama bëggoon laajte par rapport ak patience boobu. Dama gisoon mooy waa stoïcisme comme niñ ko doon jàngalee. Léegi ma doon laaj Comme noo ko gisee ñoom si seen gis-gis dans l'islam quoi. Mooy ñoom xam dañ doon wax ni comme y a des événements comme on peut pas les contrôler, mooy tout ce qui dépend pas de nous et tout ce qui dépend de nous quoi. Léegi ci wàllum dañ doon wax ni xawma on peut pas contrôler ce qui ne dépend pas de nous. On peut pas contrôler ce qui dépend pas de nous, on peut contrôler que ce qui dépend de nous. Voilà. Léegi par rapport, xam nga ñoom seen philosophie daal loolu la woon quoi. Léegi ma bëggoon ba xam seen gis-gis ci islam quoi. Ñoom donte nag am na yoo xam ne moom, bon, pour man dégguma islam, mais neexut a appliquer quoi par rapport ak mouvement boobu. Léegi deuxième question bi mooy par rapport ak loi de l'attraction boobu, est-ce que par exemple en 100% nous sommes responsables de ce qui nous arrive ou y a certaines choses que ñun ñoo nekk, nous sommes responsables ou voilà, comme daal par exemple 95% ñun ñoo responsable, les 10% voilà Yàlla la quoi. Loolu laa bëggoon laaj. Bon, ngeen jégalu, xam naa fasaxa bi moo des quoi. Parfois dañuy poser question, mais xam naa maa ngi jégalu bu baax, jërëjëf.
Jaajëf sang bi. Am na ñu yéeg ñoom su dëgg alxayri gi ak ñoom bil danañ la expliquer li nga bëgg a wax mu gën a leer. Mais comment il s'appelle, boo duggee foofu day mel ni da ngay bëgg a dugg ci wàllu destin ak libre arbitre, ci ne ndax lépp lu dépendrul ci ñun ci Yàlla la dépendre, wala am na loo xamante ne suñu autorité la wala. Bon, c'est un sujet qui est complexe depuis la nuit des temps. L'essentiel mooy jaam bi mënul génn ci contrôle Yàlla te mënul def lu Yàlla namul. Voilà. Maintenant nag am na ay possibilités yu ñu ko may, waaye marge de manœuvre bu restreinte la, bu restreinte la. Par exemple da ngay gis ci suratu Mulk, yaakaar naa Yàlla dafay wax ne awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa arrahman. Lim maanaam boo tadabburee aaya bi bàyyi ci xel dëgg, awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa arrahman, c'est-à-dire picc yaa ngi naaw di ubbi seeni laaf léeg-léeg, léeg-léeg ñu tëj ko, day mel ni dañoo am liberté de mouvement. Kon mu ne la waaye maa yumsikuhunna illa arrahman, dara téyewu leen du arrahman. Kon ndekete liberté boobu noonu semi liberté la, wala liberté la ci benn approche, mais du liberté totale parce que am na lu ko téye. Léegi soo bëggee comprendre aspect bi ci façon bu gàtt, yaakaar naa ñu fi nekk fii ñu ci bari xam nañu jeu vidéo yi wala PlayStation. Prenons le cas de PlayStation par exemple. Ci wàllu match yi, da ngay jël Real Madrid, kii jël Sénégal, ngeen joué léegi nga gagné ko. Bu ngeen paree, yow nga jëlaat même équipe bi, moom mu jëlaat même équipe bi, ngeen joué waat, yow nga gagné ko wala moom mu gagné la, n'est-ce pas? Donc programmé nañu joueurs yi pour ñu jouer, programmé nañu remplaçant yi, programmé nañu lépp, mais capacité bi def yow nga gagné wala moom mu gagné, ça dépend ci yéen ñaar ñi téye manette yi, n'est-ce pas? Waaye génnul li ngay gagné ak moom li muy gagné, génnul programmation bi ingénieur bi defar. Boo ci xalaatee tuuti léeg-léeg di nga comprendre mbiru suñu borom ci diggante destin ak libre arbitre. Imam, fii master class la, sa classe majalicien bu ndaw gi xajuñu fi. Maa ngi lay conseillé nga tàllal balaa may yàq sa cerveau bi. We are very dangerous. If you love your ignorance, please stay away. Live Cheikh Baye master class la des écervelés yu mel ni yow xajuñu fi. Voilà, s'il te plaît, pour nga bañ a traumatiser wu rek. Sinon bu fekkee am nga ay anti stress ak yu mel noonu, tu peux rester au cas où. Donc ma ne soo comprendre logique boobu noonu ci wàllu play bi, PlayStation bi ma la jox, di nga comprendre diggante destin bi ak libre arbitre bi ak maa yumsikuhunna illa rahmaanu bi ma la wax ne nga xam ne kon jaam bi am na capacité de manœuvrer, Waaye nag amul liberté absolue, waaye nag mën na manœuvrer ci benn l'usufruit de temps wala l'usufruit de puissance buñ ko jox wala soi-disant espace temps bu muy dund. Mais quand même, en tout, am na benn contrôle suprême boo xamante ne ni wallahu xalaqakum wa ma taamaluun moom moo koy jouer, n'est-ce pas? Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, moom moo leen di bind, moom maanaam moom moo leen bind ak li ngeen di jëf. Voilà un peu. Boo ci xaatiree wala nga yaakaar naa ñoom tarbiyakat yi maa si ñoom Omar Thiam ak dëgg alxayri yi am na lu ñuy tuddee xaatir. Boo ci xaatiree di nga comprendre lu bare bare. Ni ko kilifa gi waxee woon, tadabbar tafham maqulati. Voilà, très bien. Léegi gis ngeen gars yi ñu ngi signaler live bi pour mu tëb. Su ngeen tàppatewul live bi tëb, man damay sant Yàlla, Yàlla na tëb sax far. Waaye voilà, léegi comme ça xam nga man dama leen a rus, man bëgguma nekk waxtaan bi neex ma naa leen maa ngi tëddeeg wala maa ngi dem doxi sama defi samay soxla ak yooyu, damay fay live bi, dama leen a rus. Léegi ñii di signaler live bi, il me rend d'énormes services suñ ko comprendre woon, parce que sama mébét yëpp mooy nañ ko signaler ba mu tëb, man ma dem noppalu ji. Léegi yéen ñi toog war a tapoter wala war a activer cœur bu orange bi, activer wu leen ko. Ah, c'est bon, ça vous me rendez service encore en quelque sorte, hein. Sérieusement.
Cheikh Baye, man benn minute rek laa bëggoon wax balaa gars yi di jël, parce que dafa am lu ma bëgg jàllale.
Bismillah sang bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Sànq am na ko fi nekk di ñaan sa mbaxane bi, man ko jarul mu koy ñaan, parce que man sama bos am na 10 ans léegi, ba léegi kenn yéen néegu ko. Maa ngi nuyu Alfaro, di nuyu Bil, borom xam-xam bu yaatu bi ci guerru Iran bi. Mais xam nga lu ma yëgloo? Ñaari mbir li ma yëgloo, benn bi daf cee bokk mooy sa waxtaan bi laa bëgguloon ñu dagg ka, parce que dama la topp sànq, bàyyi xel, ma seetlu ni nga jël benn waxu Baay Ñas, maanaam laytaayee ko waxtaan wi, mooy Alxuraan pour ñëpp la, pour fépp la, pour fawu la. Nga commencé développé ci loolu, ma déggee ci nekkete kenn ku ne ci domaine bi nga ne, waxuma affaire côté spirituel, affaire day ay yegg Yàlla ak waxuma loolu, mais ci sa vie quotidien bii rek nga am, dund bii ngay dund rek, maanaam da nga soxloo Alxuraan pour dund ko ci lépp. Maanaam ma loolu laa commencé woon dégg, te ñu bëri ñi lay déglu ci loolu la ñu commencé dégg, te affaire bi mi ngi am solo, am solo bu am solo boo xamante ne man pour bu doon suma sago, gars yi dañ pause bàyyi nga continuer foofu. Dëgg la, question yi baax na, mais en général ku ñëw day développé lu bare. Su boobaa li nga doon développé ci xam-xam day dagg. Bu loolu weesoo, beneen bi mooy classe imam Kandi. Maa ngi wax gars yi façon bi dañ leen fay ngir ñuy saboter diine. Ku ñu fay pour mu saboter diine bokkut, mënta dugg ci kuréelu ñoo xam ne dañuy déglu pour xàmmee ci seen diine, xàmmee seen relation ci àdduna yi ñuy jëflante ak seen moroom, koo xam ne ñoom ñoo bokk pas-pas ak ku bokkut ak pas-pas, parce que àdduna bi koo bokkut ak ngëm-ngëm it yéen a bokk univers bi. Kon li Baye Niass doon wax naan dëkkandoo ñett la, bokk ña mbokk ñett la, mooy ki nga bokk diine, bokk ak moom deret, bokk ak moom dëkk, kooku ñetti àq nga ko yoreel. Ak ki nga xam ne da ngeen bokk dëkk, bokk deret, mais bokku leen diine, kooku ñaar la. Ak ki nga xam ñaari àq nga ko yoreel. Ak ki nga xam ne moom maanaam bokku leen diine, bokku leen deret, mais yéen a bokk dëkk, kooku benn àq nga yoreel moom. Te Alxuraan bii Cheikh Baye di développé depuis sànq ba léegi, ci sens bi mu koy développé, bu fekkee kenn ku ne mi ngi déglu, déglu nag laa wax, déglu nag ak dégg, maanaam kuy déglu xol pour dégg, pour nga am sakina, xol bu dal ci Yàlla. Boo koy déglu di mi ngi lay jàngal yow mi nekk ci entreprise bi nooy jëfandikoo Alxuraan pour chef d'entreprise bi na koy ni ngay nekkee say employé te doo am benn problème, wala receveur bi nekk ci biir Tata Dem Dikk bi, kii naan daggal ma tikki fii, kii naan daggal ma tikki fii. Cheikh Baye nee na ci biir ni mu jàngalee sànq, mi ngi lay jàngal aaya boo xam ne boo ko utiliser yow receveur bi, da ngay gis ni ngay jëflante client yi te kenn du la ci saaga ndey, doo xas kenn, te boo wàccee wàcce xel mu dal. Ça veut dire que foofu la ñu yóbbu, mi ngi ñuy régler. Léegi nag man li ma bëgg laaj Cheikh Ibrahima mooy léegi lan mooy pousser nit ki rek mu dem dundee noonu wala di teewloo ay yooyu, lu koy pousser? Lii laa doon wax. Farox, namm naa la trop, maa ngi wàcc ci suuf. Beneen bi, sama mbaxane bi am na 10 ans ba léegi gisaguma la nag, te nee naa la maa ñëw naa.
Dinaa ñëw, pourtant maa ngi la soxla woon sax de. Dinaa la woo incha Allah demee incha Allah. Alors sëñ Bill ak sëñ Alfarouk, balaa ñuy ñëw, man sérieusement parfois les gens Ñoom xamuñu ko, mais ils me rendent service en quelque sorte, parce que nan la ko kilifa gi waxee woon sax: wa man raama durri qad saa fi masaalihi. Loolu la waxoon, ndeysaan, ak a dégg te mën a wax wax ju gàtt te fasaxa. Wa man raama durri qad saa fi masaalihi. Imaam kan, lii soo ko firee, baat bi soo ko firee, maa la ameel 1000 euros. Baat bi, wa man raama durri qad saa fi masaalihi. Alors donc parfois gars yi, ils me rendent service parce que toog di wax dafa métti, xalaat bi, xel mi, xel togg wax ji dafa métti, surtout li ngay wax yépp nga war koo fàttaliku ci ay livres yoo liiroon ak ay dégg-dégg yooyu génnee yow ci sa jëmmi bopp. Énergie bu baree bari la laaj, effort intellectuel bu baree bari la laaj, concentration bi ngay soxla pour am ko rek ba mën a taxaw dafay laaj kii bu bari. Xëy na gars yi tàmmuñu loolu, mais mën a xaj ci concentration balaa ngay commencé wax ba terrain bi tegu ci yoon bi pour mën a dem avec logique ak cohérence, lu jafe-jafe la. Donc ñoom bu ñu ñëwee coupé la di la laaj malaayka yi ñaata tànk lañu am wala xaru tabaski ñaata nopp la war a am ak yooyu noonu, ça t'arrange en quelque sorte parce que ça t'évite une fatigue intellectuelle boo waroon a teg sa bopp pour satisfaire leen ñoom. Donc dès lors qu'ils te montrent qu'ils sont pas intéressés à cette fatigue intellectuelle là et à ces efforts intellectuels, ils te facilitent la chose. Donc ils viennent vous discuter de la couleur des anges ak voilà, des portes des cieux ak buntu kër Jomo Kenyatta nan la mel, ban peinture lañ fa war a def ak yooyu. Ñoom yooyu lañu bëgg. Maanaam tey su ma toogoon fii di leen waxtaanal naan leen jinne yi am na ci benn boo xamante ne 1 million nopp la amoon, benn nopp bi coton tige duggoon ci jinne bi, affaire fat, tu verras 50 000 personnes ici qui viendront tapoter ba mat 5 millions de tapotage, je te le promets. Et demain tu verras ñu partager ko ci mboolem réseau yi, ku nekk naan allahu akbar, Yàlla yéeme. Mais quand tu viens leur parler de leur vie quotidienne de façon factuelle, le Coran te dit telle chose, naka nga koy appliquer ci sa dund, ci sa 24 heures yi, ça les intéresse même pas. Voilà, ils viennent te dire mocassin yi Diomaye sol ñaata la ko jëndee. C'est ça, c'est ça en fait. Dinaa leen defal benn live ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wooteem gi naka la ci sonnee pour instaurer logiciel bi ci xelu jullit ñi mu doon boo yéeféer yi mu doon waxat ci jamono jooju pour ñu nekk jullit. Lu jafe-jafe la. Maanaam ñu ngi jàpp ne Sénégal rek ñoom ñoo am culte de la médiocrité, mais en fait nature humaine la Yàlla moolaalee cette culte de la médiocrité ak bassesse, comme ni moolaalee ci moom culte de l'excellence. Laqad xalaqna al insana fii ahsani taqwim, lu mu ci teg summa radadnaahu asfala saafilin. Comme ñaar yëpp Yàlla daf ko mooñaalee nit ki. Léegi nit ki moom mooy xool ban la ciy cultiver ba mu màgg, beneen bi dee, wala ban lay dee rey màggal beneen. Waaye 50-50 la ci doomi aadama bi. Léegi nag benn boo ci màggal, cultiver ko ba mu taxaw, beneen bi day wàcc. Maanaam ils sont en, naka lañ koy waxee, ils sont en opposition. Benn mënuñoo àndandoo ñoom ñaar. Bu bii yéegee, bii dafay wàcc, bi buy yéegee, bii wàcc. Léegi Yàlla moo la moo ñaanee la ñu ñaan ñëpp, maanaam moo ñaaleel nañu ñaar yëpp. C'est un peu compliqué mais j'arriverai. Wa nafsin wa ma sawaaha, lu mu ci teg fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Aaya bi mën naa la cee defal waxtaanu 2 heures de temps wala 3 heures. Te ñiy wax ci ñiy jàng psychologie cognitive ak ñiy jàng psychothérapie, ñoom ñoo gën a mën a dégg aaya bi que fuqaha yi ak majalisiens yi. Wallahi lazim, ñi jàng psychothérapie suñ jàngee aaya bi ñoo ci ëpp mën a, ñoo ci gën a mën a am déggin. Donc wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, lu mu ci teg qad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha. Donc am nga médiocrité bi, am nga excellence bi, yow yaay xool ban nga ciy cultiver mu yéeg, beneen bi wàcc. C'est au choix, c'est au choix. Benn boo tànn rek, sacrifier nga beneen bi, parce que même en logique on te dit si A est A, c'est que A n'est pas B wala B n'est pas A. Maanaam A ne peut pas être A et être B à la fois. On est d'accord? Voilà. Si Diomaye est Diomaye, Diomaye ne peut pas être Sonko, Sonko ne peut pas être Diomaye et être Sonko à la fois. Clin d'œil pour suñu xarit yi. J'espère que tout le monde se porte bien.
Ba xaaral ma bàyyi Bill mu ñëw ba pare. Comme ça mu mujjee, incha Allah.
D'accord, allez-y. Sëñ Bill, bismillah.
Sang bi, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu bëri, nam nañ la daa daara ji, ñu ngi lay laajte rek.
Fi nga nekkoon da am solo nag.
Ndeysaan.
Mais daara maa ngi suur nag, maa ngi suur déglu quoi. Fan yii damaa xaw a xat, maa ngi suur déglu waaye.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Gis nga, pour misaal li ngay wax noonu. Boo ko nekk en chaque personne, en chacun de nous, am na benn animal bu ciy nelaw. Mooy li ngay wax 50-50 da ngay wax noonu. Ba ci tey boo dee xool moo yooyu noonu tey nga xamante ne ñoo définir nit ki noonu. Le bien et le mal, boo ko dee xool presque ñoo la bokk presque. Boo dee xool dur ak mou, bien ak mal, vrai ak faux, daanaka xool boo dee xool seen connotation ñoo tolloo ak moo exactement. Loolu moo lay wan ne exactement que ne àdduna dafa am lu ñuy wooyee la dualité. Léegi nag dualité boobu noonu, yow sa conscience exactement mooy définir fa sa pensée fan lay jëm. Loolu mooy yóbbu sa dualité fan la jëm. Parce que boo dee xool bien ak mal boo sorewuñ. Léegi nag loolu moo tax nit ki li tax ñu les lois de la causalité ak les lois de l'attraction, soo ko dee boole ci doomu aadama bi mooy définir nit. Parce que les lois de l'attraction mooy lépp loo bëgg mu ñëw ci yow, del xalaate noonu mu ñëw ci yow. Les lois de la causalité mooy lépp loo xamante ne nii cause bi yaa effet yi ciy tege yaa ko si biir. Boo defee cause, effet yi tege yaa ko si biir. Loolu moo tax nag foofu nga nekkoon noonu am solo loolu ba nga xam ne tey jii ci àdduna, pour ñu mën a comprendre dëgg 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 dëgg, il faut ñu xam ne bi ñu Yàlla bindee ba pare, donte soo bëggee xam jëmm Yàlla nan lay def, nan lay gérer doomu àdduna bi. Da nga koy xool ci mooy ci le scénariste ak son pièce. Mooy borom scénario bi moom moo am droit de vie et de mort ci tous les acteurs. Moom moo leen di waxal ni ñu war a def, moo leen di wax ni ñu war a def. Soo dee xool loolu moo lay exactement moo lay woon ne Yàlla nii la bindee nit ñi. Ndegam Yàlla ne Yàlla moo mën a misaal, jox misaal nit ñi foofu ci théâtre bi noonu, ba kii am droit de vie et de mort ci kaw ñëpp, am droit kii baax kii bon ci kaw ñëpp. Ci benn théâtre boobu rek nga xam ne pièce bi kii ko bind mooy xool kenn ku ne nga war a mel. Kon soo gëmee ne Yàlla moom bind noonu mooy wax ne nit ku ne nan war a mel, mais nag ci libre arbitre bi mu lay jox yow, tant que yaa ngi jéem a dem ci moom muy gën a baax, ba Yàlla di jéem a dem si jëm si yow. Léegi nag foofu nag la libre arbitre di ñëwee nag. Léegi nag libre arbitre boobu noonu dafa relatif, parce que problème mooy li baax fii daganut fële, li dagan fële baaxut fii. Mais problème mooy dafa am lu ñuy woowee le contrat social. Contrat social boobu moo ñu boole ñun ñëpp. Bu ñu fexee ba contrat social boobu noonu ñëpp tënku ci, ñëpp dañuy mën a nendu ci jàmm, parce que problème mooy contrat social jàmm la woote. Loolu nag moo tax exactement foofu nga nekkoon am solo. Man nanu mën a intervenir sax, maa bëggoon rek ni wax bàyyi wax nit ñi bàyyi la ko continuer fi nga nekkoon noonu, baax na trop, parce que foofu noonu am na solo.
Ndeysaan. Ah, gars yi de daa mel ni dagg bi daf leen a yitteeloon lool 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 moo tax. Mais bon, xam naa ça doit nous permettre de faire deuxième partie rek. Bu ko defee tey comme guddi na sax ñu kii fii, mais quand même am na solo. Il faudra qu'on ñuy discuter ci lii. Man je suis vraiment partisan à ce que ñu yeesal compréhension ci suñu vie, naka lañ koy harmoniser ak suñu diine, parce que la religion ne peut pas être une chose à part et la vie une chose à part.
Très bien.
Dañoo war a harmonieux ñoom ñaar pour ñu mën a comprendre que ne benn bu ci nekk dafay compléter moromam, et puis benn mënta dem bàyyi morom la.
Man li ma jàpp mooy la religion mooy les lois de la contrat social, du contrat social mooy les lois. Man loolu laa jàpp. Ma jàpp ne la religion mooy les lois du contrat social. Parce que lu ñu boole mooy benn dëkk bi ñu boole yëpp, nga xam ne moo ñu boole, nga xam ne suñ frontières yi ñu yem fa ñu rëddal fa la ñu yem boole ñu. Contrat social boobu ñu d'accord ne ñu ñoo bokk benn réew, bokk benn président, bokk benn lépp. Yaakaar naa loi yi nga xam ne moo war a taxal contrat social boobu noonu mooy la religion. Parce que beneen loo fi jël lu la religion bi nga xam ne jëm moo la ko, Yàlla moo la ko jox, da nga koy yàq. Parce que boobu rek mooy universel te mooy unique.
Exactement.
Waaw.
Je suis entièrement d'accord.
Jaajëf Cheikh bi, naa la bàyyi nga continuer fi nga nekkoon, baax na, jaajëf.
Yàlla fay la, sàmm la de, bul digga ci daara ji, gars yi dañ lay namm lool. Jaajëf waay. Yow kër gi
Maa ngi tuub de, mais maa ngi suuf nag, xanaa nekk ci yitte yi rek, mais maa ngi suuf déglu chaque jour.
Dëgg la, dëgg la, fii moom sa kër la, tu es la bienvenue tout le temps.
Merci, merci Bill. Allez, sëñ Omar, bismillah. Al Faruq, Faruqul ummati, borom jaase Yàlla ji, moom imam bu mag bi, Seydi Omar.
Jërëjëf Seydi, maa ngi lay ziare bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay, di nuyu mbokk yi. Seydi dëggal xëy mi fi nekk. Seydi, soxna Emi, maa ngi lay ziare bu baax. Seydi, xam naa ne borom kës fa nga, macha Allah, nangoon naa sa wilaayatu, waaye tey gën naa ko nangu parce que da nga cof sama benn question boo xam ne nii moom laa amoon sànq vraiment.
Ndeysaan.
Ça va. Mais man li ma bëggoon a xam, amoon na ñaari question, mais damay njëkk a bàyyi benn bi. Xam naa du ma laajte lu muy firi, mais sa dégg-dégg laa ci bëgg, muy ragal Yàlla. Pourquoi Yàlla ñu war koo mën a ragal? Maanaam yow, ban entendement nga am ci ragal Yàlla? Parce que bu ñu waxee ragal Yàlla, dafa mel ni tey koo xam ne, ñu baal ma ci kàddu gi, maanaam ku soxor, ku bon, parce que en général kooku la ñuy ragal. Jaan dañ koo ragal parce que xam nañ li muy def. Gaynde ñemewuñ ko, dañ koo ragal parce que xam nañ li muy def. Pourquoi ñu war a mën a amul benn? Parce que man fan yii sama sayru ci loola nekk, maanaam ci baat yi, maanaam terme yi Yàlla di utiliser, ragal Yàlla, pourquoi ñu war koo mën a ragal? Pourquoi utiliser wul baatu bëgg? Ak aussi ban corrélation nga mu mën a defal ci wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen? Ban rapport la am ragal Yàlla et ensuite Yàlla xamal la? Ñaari question yi, bon, benn question la, petit a petit b. Après incha Allah xam naa ma ñëw ci deuxième question bi.
D'accord. Xam nga, man personnellement gëwuma notion wu ragal. Xëy na mën naa, ça peut sonner très lourd, mais man gëwuma notion wu ragal. Man ci Yàlla dama gëm notion wu bëgg, dama gëm notion wu wottandiku, dama gëm notion wu révérence, mais pas notion wu ragal. Moo tax baatu taqwa, mës naa dégg Oustaz Barham Diop la, yaakaar naa ci benn waxtaan, mu ne wottandiku leen Yàlla, pas ragal leen, mais wottandiku. Wottandiku moom moo gën a jege ak taqwa, parce que al xawf ak xasiyatu bokkul, naka noonu ak taqwa. Il faut nuñ koy waxtee fiqul luga, mooy nu mu tuddati, profondeur moo yi moo lay expliquer seen détails yu sew sewaan yooyu. Donc da ngay bëgg Yàlla ba jeex ci moom, doo ko yemale ak dara, xam ne jaamu gi nga koy jaamu ci mbëggeel la war a lalu, te mbëggeel googu ci ngay defee lim la digal, bàyyi lim la tere. Soxna Binta nee na ndax dégg naa wolof, xaw sama wolof xaw naa des tuuti nag. Généralement ay catégorie laa gën a dégg ak Yoruba. Chadadani, bu fekkee di nga ma ci mën a jàngal, je suis preneur, incha Allah. Donc mbëggeel googu noonu moom la, foofu la Ibnu Arabi al-Xaatimi tolloon ba naan: laqad saara qalbi qaabilan kulla suratin, fa maraan li gazlaani wa diiran li ruhbaani wa baytun li awsaanin wa kaabatu taifin wa alwaaxu tawratin wa mushafi quraani, adiinu bi diini lxubbi anna tawajjahat rakaibuhu fal xubbu diini wa imaani. Kon soo wattandikoo jëmm Yàlla ji ak màggaayam, dangay wattandiku jalaalam. Ça t'éloigne de tout ce qu'il dit ne pas vouloir, de tout ce qu'il dit interdit, de tout ce qu'il dit wala ce qu'il te dit de t'éloigner. Commencé ko ci bokkaale ko. Maintenant soo ko bëggee, mbëggeel googu ça te rapproche de tout ce qu'il dit aimer. Moo tax ngay gis sax ci ñaanu wàlliw Yàlla yu mag yi, sufiyanke yi: allahumma arzuqna xubbaka wa xubba man yuhibbuka. Même yonent bi jëlee nañ ci moom façon ñaan boobu: yow Yàlla, wërsëgal ñu mbëgg la ak bëgg ku la bëgg. Ci beneen version sax ñu ne Yàlla nag ñu wërsëgal bëgg jëf ju lay jëmale, bëgg jëf ju ñuy jegele ci yow, n'est-ce pas? Donc sew-sew bu am solo la boo xamante ne su ko nit ñi comprendre woon, dañuy jooy ngir bëgg Yàlla, waaye duñ jooy ngir ragal Yàlla. Comme ni nga ko waxee, ragal Yàlla comme ay ni ngay ragalee gaynde wala ni ngay ragalee jaan, mais da ngay jooy ngir bëgg ko, et da ngay jooy ngir bëgg koo jege, waaye pas da ngay jooy ngir bëgg a daw mbugalam, parce que boo ko xasee jege foofu mbugal amatu fa. Jege gi mooy jëmmi aljanna gi, mooy jëmmi bànneex bi. Alors moo tax wattaqullaha wa yuallimukumullah, bàyyi leen xel Yàlla, Yàlla xamal leen en retour étendue de sa grâce.
Parce que dans l'étendue de sa grâce ci la mbooleem xam-xam xaj, ci la mbooleem dégg-dégg xaj, ci la mbooleem texe xaj, ci la mbooleem aljanna xaj. Maanaam moom mooy le paradis éternel, réel paradis éternel. Wattaqullah wa yuallimukumullah, bàyyi leen xel Yàlla, moom mu ubbi leen bunt yooyu nag. Su ngeen ko bàyyee xel ba mu xam ne yéen bàyyi ngeen ko xel avec sincérité. Parce que tey, même à l'échelle humaine, boo jëloon ñaari doomi aadama, kenn ki nga xam ne c'est quelqu'un de très sincère ak yow, il travaille sincèrement, il fait tout ce qu'il fait de gaieté de cœur. Keneen ki, lépp lu muy def daf koy def pour intérêt, pour xaalis boo koy jox buy wàcc wala yére yoo koy jëndal wala yu mel noonu. Boo demee ba découvrir loolu ci ñoom ñaar, doo leen yemale ci traitement bi nga leen di traité. Ki nga gën a fonk ci ñoom moom mooy ki nga xamante ne il fait tout ce qu'il fait avec dévouement ak détachement ak yooyu, daf koy def uniquement ngir yow. Kooku ngay gën a fonk, kooku ngay gën a màggal, kooku ngay gën a kii. Et Yàlla moo tax nga gis mu ne la: wala yazaalu abdi, ci hadisul qudsi, wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu nangam, kuntu nangam. Yooyu jaam bi du dañ di ma jegeñ jegeñ lu. Gis nga, waxul du dañ di ma ragal wala du dañ di ma, mais du dañ di ma jegeñ jegeñ lu. Koo bëgg moom ngay jéem a jege jegelu, moom ngay fexee di am, jéem a amaduwee, di jéem a dugganteeg, di jéem a kii. Comme nit ku bëgg benn star la wala benn musicien, chaque jour mu ngi déglu ay woyam, mu ngi jéem a xool fu mu dëkk wala nu mu koy gisee yu. Kon jaam bi itam du dañ di ma jéem a jegeñ jegeñ lu ba ma bëgg ko man Yàlla. Xatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu nag kuntu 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 kuntu. Xelante woon ñuy bàyyi xel ci loolu. Mais man je considère que dañu biaiser façon jàngalin bi moo tax. Parce que du moment que nga dugg ci diine, première chose bu ñu lay wax mooy yenn la ay jëf. Waxuma ne baaxul, waxuma ne waruñ ko, mais dañ lay yenn ay jëf. De ce fait nit ki dafay xalaat chaque jour naka lay yennee ko waajibaatam yooyu, julli juróom, or, azaka, aj Màkka, chaque jour naka nga koy yennee ko, comme si benn poids la bu tegu ci sa kaw. Or suñ la xamaloon ne premier principe bi nga war a am, yow la nouveau venu waaye wala yow la nouveau né bu dem bay xam, mais premier principe bi nga am mooy fexe ba am équilibre entre toi et toi-même. Ñaareel bi, fexe ba am rapprochement avec ton Seigneur en l'aimant éperdument. Léegi yeneen jëf yi boobaa dafay ñëw tawaayatan, maanaam danga koy def sans aucune difficulté. Léeg-léeg nga gis benn soxna dara boo xamante ne suñu noddee rek àddunaam tukki, parce que pour moom dafa mel ni benn fardeau bu tegu ci kawam, su ko wàccewul dafay am problème. Mais léeg-léeg nga gis koo xamante ne moom dafay yàkkamti waxtu woowu jot, parce que ci lay trouver plaisir am pour wéet ak boromam. Comme benn soxna dada bu bëgg Ousmane Sonko la, dégg ñu ne Ousmane Sonko dafay ñëw ci quartier sàngam, su ko jaralee bàkkale li muy defee pour dem dajeek moom, dana ko def, n'est-ce pas? Kon boo xamee ne waxtu sàngam war nga am rendez-vous ak kiy jëmmi mbaax, war nga am rendez-vous ak kiy jëmmi taar, war nga am rendez-vous ak ki nga bëgg wala li nga bëgg te xamoo sabab bi tax nga bëgg ko, te mu nekk rendez-vous cinq fois ak moom par jour, là tu le fais avec amour. Là doo nekk di xalaat ay suma sama loxo bi dama ko war a teg ci dënn bi wala dama ko war a yor sama jëw yi, suma siggee sama nangam naka laa war a def. Doo nekk di xalaat détail yooyu. Malheureusement, on a eu des Fanta, soxna Fanta Mayta, ñu ñëw jàngal ñu ay fatwa yu ñu éloigné de ce sens-là. Ils nous ont éloignés, c'est-à-dire au lieu ñu bàyyi la nga concentré wu ci mbëggeel googu noonu ak instant intense boobu en amour entre toi et ton Seigneur, dañ laa préoccupé ci ay baar. Macha Allah, yéen ñiy signalé, jazakumullahu xayran. Ngir Yàlla gën leen a signalé ngir affaire bi tëb. Wallaay sonn, maa ngi commencé sonn. Ngir Yàlla signalé leen, jàpp leen ci rek pour affaire bi tëb. Yéen ñi tapoté wu tamit, jazakumullahu xayran, restez passif s'il vous plaît. Donc dañoo ñëw préoccupé la ci booy taaye ndax baaraam bi da nga ko war a yëngal wala da nga ko war a taxawal mu jub xocc. Boo fer booy julli da ngaa war a teg sa loxo ci sa dënn wala da nga ko war a yor, sa bët yi da nga kaa war a gëmm wala da ngaa war a xool fi ngay sujjoon. Maanaam ils ont occupé ton cerveau inutilement, inutilement, de sorte que quand tu dis Allahu akbar, tu te préoccupes plus ci ay détails plus que l'essentiel boo waroon a préoccupé sa bopp, n'est-ce pas? Voilà, donc je me limite là avant may xaal fii di wax kii. Seydou Omar, bismillah.
Non, fi nga nekk, fi nga nekk, fi nga nekk, Serigne, neex na.
Waaye ñii Signalé ñëpp safara lañ jëm, sëriñ.
Ma mën a dem noppalu ji.
Ñii signalé ñëpp safara lañ jëm, wallahi lazim, parce que xam-xam bu toll ni ku ko mën a bañ a ku ko xañ ay jaami Yàlla, mooy ne yow bëggoo lu baax, maanaam yow Iblis sax moo la tane. Te maa ngi seedaloo Yàlla di ñaan ñëpp ñëpp wax amin.
Amiin yaa rabbi.
At yi ma naroon a dund, may naa la ci 5 at tey, Yàlla na ko Yàlla nangu tey, ñëpp nañ wax amin. Yéene naa la ko parce que xam naa ne Sa dund moo ëpp njëriñ suñu bos.
Yàlla nga gudd fan saay boo gëstoo gis. Ndeysaan.
Ndax lii ñi ñu ngi bañ loo Yàlla nit ñi, wallahi lazim. Yàlla dañ ko war a bëgg, mais pas ragal. Li may wax nii sama xol bi sax xaw ma la, mais jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la, Seydi. Yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla fay la. Ñun ñu ngi ñuy ragaloo Yàlla, te Yàlla ku neex a bëgg la, ku ñu war a bëgg la, ñu war ñu koo ragal. Maanaam prix mi baaxut, prix mi baaxut. Bu ma rusutoon, wallahi danaa ñaanal ñu mel ni ñoom imaam ñii di ñu sonal fii nii. Yàlla na Yàlla dëgëral la, Seydi. Te maa ngi ñaan yéen ñi fi nekk, ñaanal leen ko Yàlla may ko wér, Yàlla dëgëral ko, Yàlla kàttanal ko.
Amiin yaa rabbi.
Sa yàgg fi am na njëriñ lool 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 lool. Yàlla na la ko Yàlla defal yaa rabbi ci barke yonent Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Saay bu ngeen gëstoo gis ñu, incha Allah. Saay bu ngeen gëstoo gis ñu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Wallahi bu doon loo xam ne nii tey am naa pas-pas boobu noonu, wala am naa dund ji sama loxo la nekk, ma yëkkati 5 at ne la ko cëpp, sëriñ bi, maa la ko may addiya. Te gëm naa ne ñi fi nekk buñ ne amin, Yàlla dana ko nangu, te Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na Yàlla guddal.
Ndax man sama dund gi amul njëriñ, sama dund gi amul njëriñ, sama dund gi amul njëriñ. Macha Allah, yàlla na Yàlla gën laa dëgëral. Kon daal sëriñ bi, bu ma la déggee mooy ne Yàlla dañ ko war a bëgg, waaye waruñ koo ragal.
Wallahi.
Waaye ragal leen ma, ma xamal leen. Loolu tam bëggoon naa ko dégg. Fi may daanelee pour may ñeneen ñi ñëw, incha Allah, ma wàcc ci suuf tapate, mooy ne bu ngeen santee ma dolli leen. Est-ce que sant bi lu bon ci la bokk? Maanaam Yàlla teg la natt boo xam ne nii natt bu baaxul la, est-ce que boo santee natt boobu mu la teg, est-ce que dafa lay dolli? Parce que sant leen ma dolli leen waxul ne ci lu baax wala ci lu bon. Sant leen ma, wa in shakartum la in shakartum la azidannakum. Bu ngeen santee rek ma dolli leen. Maanaam natt gi lay Yàlla di teg wala jafe-jafe bu lay Yàlla di teg, est-ce que sant ko dafay tax mu tegaat la beneen natt bi ni mel, wala sama déggin moo baaxul?
Ndeysaan. Xam nga foofu Yàlla dafa utiliser benn affaire ci grammaire, mooy la in shakartum, bu ngeen santee. Waaye bi muy wax la azidannakum, daf cee teg loo xam ne boo ko doon firi waat nga koy tekki, mooy ca dëgg-dëgg wallahi dinaa leen dolli. Laamul xasam ak nunu tawkiid, la azidannakum, waxul la azidukum rek wala uzidukum, waaye la azidannakum. Te ñaar yëpp bu waxoon ñaar yëpp, benn bu nekk ci ñaar yëpp mën naa jub. Donc laamul xasam ak noonu tawkiid bele mu teg dafa mel ni dafay waatal wax ji. Noonu tawkiid mushaddada, la azidanna. Mënoon naa wax la azidannakum wala la azidukum wala yu mel noonu, mais lu am solo la mooy xatman xatman suñu santee dana dolli. Léegi yaa une chose bu ñu war a bàyyi xel, mooy cant gi ci lan la war a doon. Effectivement, question bu ñu war a laaj suñu bopp la, ndax cant gi dafa war a nekk rek ci lu neex, benn milliard boo am wala benn poste boo gañe, wala cant gi dafa war a nekk ci lépp? Man personnellement, sama dégg-dégg ci Yàlla mooy cant gi ci lépp la, ndax li ngay jàpp ne lu naqari la, léeg-léeg amaana bànneex la, yow yaa ko déggul. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Yëpp da ko lekk.
Léeg-léeg ngeen bañ dara fekk mooy li gën ci yéen, léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk
Yooyu ñoom mën nga ko teg noonu si kaw rek, bañ a nekk si mbuus.
Les modérateurs, les modérateurs, Yàlla ngeen fi yàgg te wér. Yàlla bu kenn mer, Yàlla bu dara metti da kenn, Yàlla bu Sonko Jomaay xuloo, yaa rabbi. Les modérateurs, alors wallahi Yàlla na Yàlla yërëm waa Sénégal. Donc buntu ibtilaa boobu, buntu natt boobu noonu, Wala teraanga, xéewal yooyu. D'ailleurs, yaakaar naa mës naa koo jàngale peut-être ci live privé bi la, je sais pas. Mooy ibtila ci Yàlla, nga xam ne point bu ama am solo la ci xaayaat yi tax Yàlla bind jaam bi, te malheureusement léeg-léeg dañu koy fàttali. Al ibtilaaw mooy mise en épreuve. Alquran daf lay wax: tabaraka allazi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizul ghafuur. Il a créé la vie et la mort pour nous éprouver qui d'entre nous est meilleur en bonne œuvre. Kon da ngay jàpp ne sax soo déggee aay bi, Ibrahima Seck neen damaa bañ Sonko. Ci Ibrahima Seck, ñun waxuñ ci Sonko de, ñu ngi wax ci Yàlla ak ay Yàlla yi. Est-ce que doo ñu baal tuuti rek bañ dellu si waat ci Sonko, nga doog a ñëwaat? Sa commentaire mën nga ko garder ba ñuy wax ci politique, nga indi ko incha Allah. Jaajëf Seck ndaanaan, yal na la Yàlla may xaru tabaski, may la yére boo sol. Ku nekk ci commentaire yi di bañ nit, sa dundin moo la neexul. Te wax dëgg Yàlla, man fi ma toll nii sama dundin neex na ma, aw ma jotu bañ kenn. Man Iblis sax bañu ma ko, wallahi lazim, Iblis sax bañu ma ko. Ni may dundee daf maa neex trop sax. Aw ma dara lu mën a xadi ci sama dund gi. Aw ma problème mu gumee, aw ma soxna su ma wan ginnaaw dem fay, aw ma milliard yu ma yaakaaroon mu tas. Sant, maa ngi sant Yàlla sérieusement. Aw ma poste buñ ma digoon mu kii, maa ngi sant Yàlla. Jàpp leen ci rek, bu leen ñëwee indil seen énergie yu négative yooyu noonu. Voilà, calmez-vous, on se calme et on se désenflamme. Donc raayatul ibtila, raayatul ibtila mooy Yàlla dafay bind jaam bi pour mettre ko en épreuve, ndax dafa ñëw ci dund gi pour def lu baax wala dafa ñëw ci dund gi pour def safaan wa. Moo tax nga dégg ci beneen aaya mu naan la: fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya. Ki balance am diis ci ay jëf yu baax, kooku mu ngi ci dund bu texe. Ki balance am diis ci jëf yu bon, wala ki balance am oyof bokk ngir amul ay jëf yu baax, kooku moom moo texe adi. Kon équilibre boobu noonu ak balance boobu moo la fi indi yow. Alors nga dégg Alxuraan di la wax ne: walaw shaa Allahu la jaalakum ummatan waxidatan walakin li yabluwakum fi ma aataakum. Dinaa ñëw ci benn aaya ci yi ma soxla ni, te su ma ci ñëwee dinaa ci insister. Su neexoon Yàlla mu def leen yéen ñëpp ngeen nekk benn communauté, mais daf leen a bëgg a éprouver ci lim leen jox. Lan la ñu jox ñun en tant que communauté? Bon, en tant que communauté, la première chose qu'il nous a donné, c'est la vie. La deuxième chose qu'il nous a donné, ce sont nos apparences. Après suñu am am mën a ñëw, maanaam couleur, mooy li mu wax fële: inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila, n'est-ce pas? Suñu couleur de teint yi, suñu langue yi, suñu am-am yi, suñu compréhension yi, intelligence yi, nature bi, climat yi, lépp mu ne li yabluwakum fi ma aataakum, daf leen koo jox pour éprouver leen ci. Donc ba ci sa animal de compagnie bi nga am, maanaam sa bëy, sa muus bi wala sa xaj bi wala animal bi ngay daje ci mbedd mi muy dox te defoo wala dara, defu ko dara, jinax bi nga bi ñëw sa kër, ba ci animal boobu Yàlla daf lay éprouver ci moom, comment tu dois vivre ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegal nañu les grandes bases ci dëkkandoo par exemple. Mais doomi aadama bi da nga war a xam ne yow yaay sa premier dëkkandoo bu bopp, maanaam sa cër yi say dëkkandoo lañu. Sa loxo bi sa dëkkandoo la, sa awra bi sa dëkkandoo la, sa bët bi sa dëkkandoo la, sa làmmiñ bi sa dëkkandoo la, sa tànk yi sa dëkkandoo la, sa lépp sa dëkkandoo la. Yow nga xool naka ngay rafetalee seen dëkkaale ñoom cër yi ci sa bopp, nga rafetal dëkkaale bi ba pare, nga doog a dem nag ci dëkkandoo physique bi nga xamante ne moo nekk à côté de ton appart wala de ta maison. Après nga doog a dem ci animal bi, n'est-ce pas? Animal bu la deful dara. Suñu réew yi par exemple, xoolal rapport bi ñu am ak les animaux. Da ngay romb ci mbedd gis benn muus, defu la dara, nga yenu nga ndi xeer dàqee ko. Lu mu la def? Wala nga romb gis benn xaj, defu la dara, defu ko dara, nga yenu benn ngan di xeer dàqee, surtout temps yi booy.
Mooy li Cheikh waaw, wala yaa ngi fàttali Clubhouse, mooy li Cheikh Jibril Kane waxoon. Yéen yore xeer bu toll ni saa borom.
Ay ma ko waxoon de. Cheikh.
Wallaay loolu la waxoon, maa ngi koy fàttaliku.
Ne da ngay gis koo xamante ne dafay door gis.
Mu ne tuy, mu ne tuy.
Ne yenu, mu ne day, mu ne yenu xeer bu toll ni saa borom. Wala wax jooju toog naa ay semaine di ko imaginer, xeer bu toll ni saa borom naka la war a toll.
Loolu dama koy xalaat ba léegi, xeer bu toll ni sa borom ne ko tuy.
Xeer bu toll ni saa borom ne ko tuy.
Man tuy bi rek moo ma doon rey temps yooyu mu ko waxee.
Te xoolal, daf ko wax jàll, mel ni waxu dara. Danaa yéen tardé ngeen, fekkee leen jamono Clubhouse. Et sérieusement, foofu ay nit, maanaam ay nit extraterrestres yoo xam ne ñoo fa nekkoon. La ilaha illallah.
Non, des panels so non ak a neexoon temps yooyu.
Non, des personnes exo-atmosphériques, des personnes exo-atmosphériques ñoo nekkoon foofu. Mu ne da ngay gis koo xamante ne dafay romb benn xaj ci mbedd mi rek, gàddu xeer bu toll ni saa borom ne ko tuy. Lu mu la def? Astagfirullah azim, ndeysaan. Donc voilà, da ngay gis façon rapport bu mel noonu ñuy am ak li ñu Yàlla booleel. Sa xolu sama xuloo waale bi. Ah, Cheikh Jibril mooy sa xuloo waale. Cheikh Jibril Baye Fall la de, ndeysaan, nit ko baax la nag, dangay ree ba sonn. Donc rapport boobu Yàlla sedduñu ak li ñu nekkal pour épreuve la. Ñaareelu aaya bi nga gis suñu borom di la wax ne wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadukum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma ataakum. Yàlla moom moo leen def ngeen nekk ay xalifaam, ay vicaire ci kaw suuf. Vicariat bi ngay dégg, ay xalifa Yàlla, xalifa Yàlla bi. Mu ne mu yëkkati ñenn ñi daraja ci kaw ñeneen ñi, waaye pour éprouver leen ci lim leen jox. Éprouver leen ci lim leen jox. Aaya bi mën nga cee jàngale cours science politique bu 5 heures de temps ci wàllu nguur, conception nguur, président, premier ministre, assemblée, cours science politique ci aaya bi: wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajatin li yabluwakum fi ma ataakum. Su ma doon invité nit pour mu defal ma conférence ci islam ak science politique, aaya bi laa ko jox laytaay, xool capacité exposé fu mu toll. Ndeysaan. Mais gars yi léegi, comme ni ko sëñ Omar Thiam xamee rek, gars yi da nga leen di invité di leen wax loo ci science politique, fi ñuy viré mooy bàyyi ak mbëggeelu bàyyi ci yonent bi ak alawtul bihaar zaxiraati wa inna ni foofu la ñuy daanu ci. Donc beneen verset, Yàlla di la wax ne wa huwa allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin wa kaana arshuhu ala al maa li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Gis nga ahsanu amalan bala ñëwoon ci suratul Mulk, xalaqa mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Beneen aaya, suñu borom di wax ne inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ñun ñoo def li nekk ci kaw suuf yépp mu nekk beauté, nekk accessoire yu nit di utiliser. Mooy jaaykati parfum bi, mooy jaaykatu déco bi, mooy milliardaire bi, mooy ki nga xamante ne dara tëwu ko. Waaye Yàlla neen daf laa jox loolu ngir éprouver la, kan moo gën a rafet jëf ci yéen. Léegi xoolal sa bopp yow, ndax sa rafet jëf mooy chaque jour ngay xëy di yéefeerloo nit ñi, di leen saaga, wala ndax sa rafet jëf mooy chaque jour ngay xool lu gàllankoor doomi aadama yi di yàq seen dund, wala ndax sa rafet jëf mooy chaque jour nga toog di ragal Yàlla boo xamante ne moom moo la wax ne mbaax gi yëpp daf la ko defal pour yow? Maanaam sëñ Omar, corrélation bi mu am fii ak li nga doon wax sànq mooy kawnu bi yëpp Yàlla daf ko bind pour ñun. Xam nga ku baaxee noonu, kooku war nga am ci moom beneen révérence bu dul toog di ko ragal comme ni ngay ragalee gaynde. Wax dëgg Yàlla, su la nit bette woon tey, benn Cheikh Baye bett la, jox la 1 milliard ci mallette cash, boo dee nit di nga am beneen doxalin ak moom que su la woowee ngay ignorer appelam. Ku la baaxee baax googu noonu. Kon bu dee Yàlla mbaaxaayam toll na ci mu may ñu kawnu bi yépp, génneel kawnu bi sax, mu may ñu oxygène bu ñuy noyyi gratuitement, sëñ bi, kooku xanaa danga kaa war a bëgg, mais waroo koo ragal, waroo koo tiit. Ki ngay tiit mooy bandi bi lay agressé di dajji sa buntu kër, n'est-ce pas?
Mais pas ku ñëw indi la maletu 1 milliard ne la damaa bëgg nga defal sa dund. Waxuma la maletu 1 milliard, bettal nit rek ci fi dëkk bi toll ni jamono ji, bettal nit ak benn Wave, mu gis benn notification Wave, benn 500 000 wala benn 250 000. Billaahi, su la ñaanale guddi yi ñu toll, ñaanu xaas yi nekk ci ron waxande lay génne, moom la lay dóoral. Donc suñu boroom di wax ba léegi ci Alxuraan, bu fekkee ne doomi aadama bi Yàlla daf koo jox xéewal, fa ama al insaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani, wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahaanan. Doomi aadama su ko Yàlla xéewalalee, ah, astafurlah, su ko Yàlla nattoo, maa ko def exprès jiital bale pour wax astafurlah, maanaam doomi aadama su ko Yàlla nattoo jox ko xéewal, moom dafay jàpp ne xéewal la, mu yaataa yumbe. Fa ama al insaanu iza mabtalaahu, xamul ne ibtilaa la, nattu la, moom mu foog ne fi mu toll nii lépp baax na, moom xaaral mu tegle ay tànkam. Mu ne mu waaye wa amma iza mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu, waaye su ko defee ibtilaa nag, xañ ko wërsëgam, mu foog ne Yàlla daf koo bëgg a alak, fekk ibtilaa la moom itamit. Aaya bi laa bëggoon a utiliser, Sëñ Omar, pour wax la maanaam cant gi dafay nekk ci lu baax, nekk ci safaan wa, nekk ci lu neex, nekk ci lu naqari, nekk ci li ñu bëgg ak ci li ñu bëggul. Parce que ci li ñu bëggul gi léeg-léeg ci la xéewal gi nekk. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Ci li ñu bëgg gi léeg-léeg di ci daw, ci la mbugal, ci la nattu bi nekk ak mbugal gi. Kon cant gi ci lépp la war, d'autant plus que xamuñu xay bu mbir mi ba xam ndax cant la wala, maanaam ba xam ndax kon kii mbaax la wala. Waaye loolu levelu ki nekk ci maqaamul islam la. Léegi ki nekk ci maqaamul iman moom dafay am perception que ne Yàlla lépp lu jógee ci moom mbaax lay doon. Kooku dootul distinguer diggante safaan ak lu dul safaan, lépp lu jógee ci Yàlla mbaax lay doon. Ki nekk ci maqaamul ihsaan, kooku moo gën a kawe. Kooku xàmmeetul luy jógee ci Yàlla, kooku Yàlla la xàmmee. Xaw ma ndax comprendre nga sew sew bi ma wax. Ki nekk ci maqaamu islaam moom mooy gis lu baax ak lu bon, naqar ak bànneex. Ki nekk ci maqaamul islaam moom jàpp na ne lépp lu jógee ci Yàlla mbaax la, il positivise lépp lu jógee ci borom bi. Waaye ki nekk ci maqaamul ihsaan nag moom kooku xàmmeetul lu jógee ci Yàlla, moom Yàlla la xàmmee. Comprendre leen foofu, boo fa ñëwee doo mën a wax, da ngay wàññi volume bi nga junju, après mu kii, ñuy kii, ñu kii, bu kiiyee mu kii, ngeen kii, après ñu kii. Comprendre ngeen? Voilà.
Xanaa loolu mooy iza raayta mazharal jamali la tarda.
Warda bi mazharil jalal. Gis nga, warda maanaam foofu ngërëm ngay àndal ci mazharul jalal bi, ngërëm. Mazharul jamaal bi dañ ne la bul beew rek, waaye fee nag moom ngërëm la ak sant. Même Sëñ Tuubaa wax na wax ju mel noonu: yaa rabbi in manatani, in aataytani fa shukru, wa in manata faridan wa sabru. Wax ju kawe, n'est-ce pas? In aataytani fa shukru wa in manata faridan. Donc warda bi mazharil jalaali, parce que à la fin des fins yëpp ay mazahir la. May gi mazhar la, xaña gi mazhar la, am gi mazhar la, ñàkk gi mazhar la. Léegi mazharu jalaal ak jamaal la. Te boo xamee ne mazharu bi yëpp ci mutazahir bi la, da ngay kii, après bu kiiyee doo kiyati ñoom di kii seen diggante yooyu noonu di kii, day kii mu kii rek, bu kiiyee mu kii, après mu kii, ñëpp ànd kii. Léegi il est 3 heures moins, vous allez me pardonner, damaa war a taxawaalu, taxawaalu bidaa yooyu noonu ngeen xam. Tabaski bi mu ngi waaj a ñëw, xar amagul, il faut ñu jàkkaarloo borom bi téye ko aussi. Voilà, donc voilà, da ngeen ma koy jéggal, peut-être suba ñu ñëwaat ñu kii, incha Allah, lu ci Yàlla kiyal ñu kii ci, incha Allahu taala. Di leen sant, di leen gërëm. Soxna Amy, yow joxaguñ la woon kàddu gi, ñu ngi lay
En tout cas neexoon na.
Mais c'était tellement bien.
Kontaan naa franchement, jàng nañu encore. Te oustaz tey dafa ñëw aussi beneen côté aussi. Tu sais, j'adore quand ñun ñett ñëpp nekk ci kaw nii, c'est tellement, ça nous rappelle le bon vieux temps, comme ni ñu koy waxee tax temps yi.
Ndeysaan.
Da ngay Da ngay yenu xeer wu toll ni saa borom.
Macha Allah.
Hi, des fois il faut qu'on se rappelle du bon vieux temps. Ñu ngi bëgg a yàgg ah, mine de rien. Macha Allah.
Yàlla bëri na sutura, yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen.
Non, mais am na solo trop. Mais surtout Serigne, xam nga la laa bëggoon nga kii. Sànq soxna Mami Wata am na benn affaire bu am solo bu mu développé, loolu bëggoon naa ngeen gën ci yaatal. Te man maa ngi proposé mooy muy moom ak yow soxna Emi mi ak muy Omara ak soxna Fanta. Bu ñu leen dajalee, da ngeen ñu jàngal lu bees, maanaam ci wàllu développement personnel. Gëm naa ne jigéen jàngal ko góor moo gën a yomb, te li ma wax ni xam naa ko. Xaw ma nag kañ lay doon, ñoom kañ la ñuy am jot. Boo leen dajalee fii, ah, gëm naa ne danañ jëriñoo de. Xaw ma kañ la ñuy feex nag ak soxna Dada. Waaw, xaw ma kañ lay doon, waaye yàlla na ko Yàlla dogal. Loolu dana am solo trop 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 trop.
Amiin.
C'est une très bonne idée, hein. C'est une très très bonne idée. Je suis partante.
Parce que Dëgg dëgg sonn nañ ci bu la weñ sawee noo koy raxasee ci charia.
Dinaa leen ci soññu incha Allah.
Baax na, waaye daal am nañ, gis nañ lu ko ëpp njëriñ, gis nañ lu ko ëpp njëriñ. La preuve en est que sànq bi ngay wax, ñëpp a ngi ne tekk di déglu ak xol. Vraiment, xam naa fi may daanee lay wax rek mooy la waa ahlul kitaab waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi leen yonent bi laajee ci Abdullah ibn Salam. Xam naa ne daal bu Yàlla doon yónni beneen yonent gannaaw yonent Yàlla Muhammad, yow lay doon. Waaye yow itam, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soxna mi, maa ngi lay ziare.
Maa ngi delloo ziar. Merci Cheikh bi aussi. Merci oustaz, ñu ngi ci suuf.
Yàlla na Yàlla sàmm leen yaa rabbi. Kontaan nañ trop, kontaan nañ. Yàlla na Yàlla def ñu nekk ay ndimbal ñeel lislaam, def lislaam mu nekk ndimbal ñeel ñu. Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa ak tas yaakaar ak déegu ñaaw ak xaaw yu sutura. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, jotale ñu suñ mbooleem càkkutéef yi te def ko mu nekk li gën ci ñun. Yàlla na Yàlla sàmm Sénégal ak sénégalais yi fu ñu mënti nekk ci kaw suuf. Ñi Yàlla dénk réew mi, yàlla na Yàlla taxaw leen ba liñ bëgg a jotale réew mi, ñu jotale ko ci anam bi gën ci Sénégal ak ci ñooñ Sénégal. Ñi Yàlla dénk diine ji tamit ci waa Sénégal, yàlla na Yàlla taxaw leen ba ñu sàmm diine ji ci anam bi gën ci Sénégal ak ñooñ Sénégal, bi jaay sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allez, prenez soin de vous. Le conseil comme toujours: su nit ñëwee pour mer loola, soo fexee ba meroo, yaa gañe. Su nit ñëwee pour xeex ak yow, soo fexee ba xeexoo moom, yaa gañe. Fexe leen bu ngeen bëggee nit, ngeen wax ko ko. La vie est très fragile, on sait jamais.
Abonné leen